Moo dàq xeex?
Loolu du ko andi bi yoon.
Dama ne ndax Eumeu Sène moo dàq xeex Modou Lo? Ndax Eumeu Sène a dàq xeex Modou Lo? Loolu laay wax. Atte leen ndax Eumeu moo dàq xeex Modou Lo. Xeexu Eumeu ak xeexu Modou Lo, ban xeex moo ci gën a jub? Ban xeex moo ci gën a tegu ci yoon? Ah, loolu na ñuy wax. Eumeu Sène bëtt ci biir garde bi, dugg fekk ko fa, gaañ ko. Dugg ci garde Franc, fekk ko fa, gaañ ko. Jël la ñëw rek, mais Eumeu ndaanaan la de, du ragal de. Combat taxaw mel nii, yow nga ne dafay daan Franc dem jàkkaarloo ak Modou Lo.
Moo ko mën fuuf laa wax man te loolu xam naa.
Waaw, baax na, waaw.
Xoolal Tapha bi, état bi baax na mu li contre Eumeu Sène.
Non, bii sax tane na. Waaw, tane na. Tapha Tine, Lamine, bu ñëwaatee ci Franc, ngeen xam ne sax moom jar sax wax. Xam na mu ngi préparé non merci loolu nekk si moom la pet.
Tapha Tine dëgg li war a nekk ci moom dëgg, su nekkee ci moom dëgg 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 dëgg, su taxee ak Balla Gaye da ko war a duma, mais ñemewul Balla Gaye, ñemewu ko de, ñemewu ko, non non, ñemeñu ko.
Waaw, loolu mooy non, ragalu ko de. Non, ragalu ko. Non, ragalu ko waaye père, non, non, non.
Ndax yow loolu nga gis, Père Pala?
Waaw, Tapha Tine.
Balaa Tapha Tine sax, yow yaa taxawoon ci diggante Modou Lo ak Sa Thiès.
Sa Thiès.
Waaw.
Gis nga leen ñoom ñaar. Te am na ay wax yoo fa dégg yoo waxugut ba léegi.
Xam nga, waaw, ci kanam.
Wala loolu nga koy denc ba ci kanam.
Ah, su ko neexee moom moo fekkee, man de fekkewu ma.
Xam nga, xam nga Modou Lo ak Sa Thiès,
Waaw, fekkewu ma, moo xam daal mën naa koo dànkal.
Waaw.
dama wax ni dafa am combat boobu, dama bëgg lu ñuy gën a dem ñu si gën di mën di waxtaan.
Soo ñëwee néew doole nu duma la.
Ndax ñaari mbër yi dañu waxante. Kenn ki ne ko man pare naa, kenn ki ne ko commencé gu ma. Est-ce que ki pare day continuer ci rythme boobu pare bi toujours di xaar kële?
Ba kan moo ne ma pare na?
Est-ce que Modou Lo, est-ce que ki nga xamante ne moo ne commencé gu ma, su commencé dina dabes? Loolu nag dañuy ànd ak moom di ci liggéey, di ci gëstu, parce que jege nañ ñaari mbër yëpp te ñoom ñëpp dañuy waxtaan ak ñoom. Mais gis naa ni daal combat la boo xam ni ñaari mbër yi dañu déterminé wu.
Waaw, ginnaaw commencé gul de, ginnaaw commencé gul indil ma lii, sama xel dal na,
Modou Lo, Modou Lo mbër la moo xam ni man damay wax ni ku ko xamul bul dugg ci ay mbiram.
sama xel dal na.
Modou Lo ndax dafa am hygiène de vie ba am pare am secret professionnel ba pare toujours ni mu meloon daaw boo ko gisee ren bu yokkuwul du wàññeeku. Mbër mu mel noonu nag compétiteur lay doon te am na ay qualité yu fort yoo xam ne nekk na ci moom yoo xam ni man toujours buy bëre lu làmb ji gën a dem may def ay jàngat ci moom.
Sa Thiès nag yan qualité nga gis ci moom?
Sa Thiès dafa doon xale boo xam ni dafa nekk dollar di yéeg di wàcc. Mais tous les grands rendez-vous, tous les grands rendez-vous daf ko perte.
Ñu ngi noonu ñoom ñaar. Ñoom ñaar sutante na
Lan moo tax mu perte ko? Jàpp naa ni xëy na ca préparation ba lay doon. Mais combat bi dama gis
Lamine, teewal fii de nga sañ si fi ah.
combat bi Balla Gaye kole ko kole boo xamante ni man xam naa ni am na jàngat bu mu ci def ba tax mu jege rakkam pour am nu mu koy naabe. Ndax Balla Gaye compétiteur la te xam na bis boobu lan moo ci xaar Sa Thiès ba tax na gis naa ni jege na ko jege boo xamante ni am na lu bari lu mu ciy liggéey. Ñoom ñaar dañoo déterminé wu parce que kenn ku ci nekk booy wax doo bëgg a xool sax sa morom. Loolu nag très dangereux, nit ki di wax ak yow te du la xool, am na lu mu la téyel te ñoom ñaar kenn nanguwu ci xool sa morom. Jàngat boobu laa si njëkk a def. Mais li ma la mën a wax mooy avril la ñu wax la ñuy bëre,
5 avril.
Le 5
à mois d'avril.
Mu def ñaata weer?
Donc dans 6 mois, weer wu ñu dugg,
Ëpp na 6 mois.
Ah,
Six, sept, tey
weer wu ñu dugg am na beneen jàngat buñ ci mën a def.
Combat bi 5 mois moo ci des.
5.
Non, avril soriwul yow tamit,
5 mois.
Non, avril cinquième mois la sax. Non, avril.
5 mois moo des ci combat bi.
avril quatrième mois la yow tamit te quatre la. Li la ciy wax mooy dëgg, 5 mois la.
Waaw. Waaw.
Loolu nag mën nañ ci def ay jàngat yu baree bari.
Man loo pay na bu yàgg.
Est-ce que Sa Thiès dina am loo xamante ni man gis naa ko ci moom dina ko dindi? Est-ce que Modou Lo, waaw,
Lu mu war a dindi. Ok.
Mooy poids bi.
lu mu war a dindi mooy poids bi ma gis mu yor ko, daf ko war a wàññi, réduire ko, dindi graisse gi, dindi fàmb yi, parce que Sa Thiès lu mu gën a tuuti ci lay gën a vif, ndax mbër mu gaaw la te day bëre ci ay fooram. Modou Lo,
Ah, kon fi ne dafa engraissé kon.
Bu baax a baax, dafa rëy de.
Modou Lo,
Mais volume bi mu yor ak kii la, graisse la.
Waaw.
D'accord, baax
bon, Modou Lo
Lépp graisse la.
na.
mbër la moo xamante ni aussi, mbër la moo xam ne aussi,
Waaw, man kay waxuma, yéenay wax, ñu ngi leen di ah, ne ngeen dafa engraissé, d'accord.
mbër la moo xam ni ñun jàngat la ñuy def rek. Man Mbër la moo xam ne Loolu ma gis rek laay wax.
Yow li nga gis ngay wax sax.
Li mu gis
Mbër la moo xamante ne Modou Lo.
Dafa engrais.
Dama gis combat am.
Jël na volume daal.
Combat am bi mu ñëwee woon ak Siteu.
Daa jëloon poids.
Dafa jëloon poids ba pare.
Moo ko may.
Indi na woon na loo xam ni maanaam parewul woon ci combat boobu à 100%, donte sax génn na ci ak ndam, mais parewul woon. Ma gisaat ko ci combat bi, la mu meloon fële commencé changer, mu yor beneen melokaan. Kon jàpp naa ne ñoom ñaar kenn ku ci nekk soo defee li nga war a def, bu ñu gënee jege mën nañu xam ndax ñoom ñaar ñëpp ci top lañ nekk wala kii am na lu mu rawee moroomam. Loolu nag damay ñaan Yàlla bu kenn manqué, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu fekk 5 weer looy bañ mu yegg si bu ko sàkkal bis. Jàpp naa ne luñ ci gën di liggéey di ci waxtaan, am na ay signature yu war a am, am na yeneen kàddu yu war a dox seen diggante, am na ay yeneen shooting yu war a am. Yooyu yëpp nañ ñaan Yàlla fekke ko ba ce jour yi ñu mën a xam lan moo war a xew. Mais fi mu toll nii sàkkal nit ñi mooy favori nii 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 wala moo mën nii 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 ak far-far loolu la te man faruma, damay wax logique li ma gis ci làmb.
Man de Diop, man lu mu neex ma.
Beneen bi ci des Pare gu la.
Mais man lu ma wax samay mbir dama ciy argumenté ba ma ko dalee wax.
Waaw, ba mu taxaw ba léegi yaa ngi koy wax.
Te ba léegi jóguma ci.
Déedéet.
Waaw, ba léegi jóguma ci.
Loolu la. Tapha Tine.
Saakee sa mën.
Tapha Tine.
Non,
Laa ilaaha illallah.
Tapha Tine.
Léegi yow moom peinture nga ko pot bi nga ko peinture ba pare ña nga ragal la. Yaa ko peinture léegi.
Mais Modou Lo mën laa wax. Ragal léegi Modou Lo mën.
Yow dóor yi la Sa Thiès dóor.
Dóor looloo ko Waaw, du ma yële, waaw.
moo la metti rek.
Mais Modou Lo mën laa wax.
Lamb jooju ñëpp ko fekkee.
Dara doon rey Waaw.
Ma ne Modou Lo mën.
Dara doon rey keroog.
Kii moo ma dese Tapha Tine.
Waaw.
Tapha Tine ak Franc la ñu wax.
Waaw.
Combat ngi noonu boo xam ni Tapha Tine ci lay doxee tàkk ci làmb wala mu continuer ci MMA. Ndax Tapha Tine tous les grands rendez-vous da koy perte. Maanaam combat boo xam ne dañ naan day daan bëri ji roi, toujours da koy perte. Loolu sax moo koy indil jafe-jafe ba léegi mënul jot ci couronne bi. Ba lii ko dal yëpp dal ko. Gis naa ko nag.
Nga ne ci lay Nga ne ci lay doxee tàkk wala.
Fi lay doxee tàkk.
Wala mu.
Mu fay.
De da nga ne wala mu.
Dem ci MMA.
Mooy fay bi. Dem MMA ji.
Ah, léegi MMA ak làmb lu gën a sedd?
MMA gën a yomb parce que MMA mën MMA mën nga am 60 ans di ko def.
Moo gën a sedd.
Barka démb la Bombardier MMA ji wax.
Waaw, MMA gën a sedd.
Yaa may dégg te ñi bëre ñi bëre MMA non gënul sedd.
MMA gën a sedd làmb. Loolu laa ko laaj de, sedd laa ko gën
Non, waxewuma foofu.
Sedd. Lu gën a sedd.
Waxewuma foofu.
Entraînement yi moo sax gën a métti.
Moo gën a Mais boo gisee ma lay wax MMA mën nga am yenn âge yi, am yenn qualité yi, ñu dem boole la ak ku mel noonu.
Lu gën a sedd.
Ndax xam nga ni kii ñu booleeg Tapha Tine nii.
Eh ba jàmbur.
Déglu rek, déglu fi. Poids lourd bii ñu booleeg Tapha Tine nii ca Côte d'Ivoire.
Waaw. Togo.
Ca Togolais bi.
Waaw, ca Togo.
Loolu ak làmb lu gën a sedd?
Togo la woon.
Togo.
Non, dama leen poser question. Ponkal mii ñu booleeg Tapha Tine ca Togo.
Ana moom ponkal mi.
Loolu ak làmb lu gën a sedd?
Da ko xeeb kii.
Dama ko xeeb kay. Poids lourd bii ñu wane léegi moom Tapha Tine ñu NMA.
Mi ngi nii, mi ngi nii.
Lii ak làmb lu gën a sedd?
Waaw.
Non, xoolal combat bi.
Wallaay père Mbaye Ngoné.
Donc Non, pour wan leen pour dëggal samay wax.
Ah kay. Man damaa laaj.
Pour dëggal samay wax moo tax ma wax lii.
Lu ngeen wax rek ma ngeen nangu.
Pour dëggal samay wax.
Lu ngeen wax
moo tax ma wax lii. Léegi nag man ak Lamine mi topp nañ Tapha Tine ba fa muy entraîné, duñ ko wax kenn. Xam nañ fi muy entraîné. Gis naa ci moom nangu goo xamante ni ak lu mu daawul def te mi ngi koy def. Man jàpp naa ni su continuer ci loolu, waxuma ni day gagné, mais mën na am état de forme boo xam ni bu ñëwee Bawol bawol yi te bawol dañoo man làmb, bawol dañoo bëgg sport, bawol dañuy yàgg a téye làmb, bawol yàgg nañ indi mbër moo xam ne matul mbër mu def ay exploit.
Bëgguma. am solo.
Kon Tapha Tine ni ma ko gisee ci yoon bi mu tegu ak liggéey bi muy liggéey, man jàpp naa ni combat la boo xam ne am na fu mu ko teg, ndax li ma ko wax su ko gañee da koy jural bëre ji couronne, mais su ko pertee yoonu NMA baa nga ne Togo ak Bénin, Côte d'Ivoire ak Guinée.
Non, da koy gagné.
Mi ngi dajee koo xam ne nag guddi yii défier ko yombul, parce que Franc dafa nekk ci xale yi nga xamante ni seeni at dafa néew ba pare seen gabarit ak seen palmarès tolloo. Franc ci wàllu lutte traditionnelle dafa dafay exploit yu yaatoo yaatoo yaatu yoo xamante ni compétiteur la, am compétition yoo xamante ni bi mu ci jaaree ba egsi ci arène bi, ku mu dajeel da nga koy nangul, ndax ci wàllu xam-xam, ci wàllu expérience, ci wàllu endurance, ci wàllu résistance, ba pare dem jàngi xeex ñëw nekk mbër mu complet.
Ku dul Reug Reug mënoo ci moom dara.
Franc mbër ngi noonu moo xam ne aussi.
Ku dul Reug Reug mënoo ci moom dara.
Franc mbër ngi noonu moo xam ni.
Franc.
Bu dee
Reug Reug Tapha Tine leen mën.
Waxuma loolu de, sama yoon ci loolu. Ku dul Reug Reug mënoo ci Franc dara.
Ma ne moo Reug Reug Tapha Tine leen mën.
Ma sama barke borom Tuuba, ku dul Reug Reug mënoo ci Franc dara.
Dama ne Tapha Tine
Mais combat ak Eumeu Sène bi mu taxawee li loolu nga waxoon fii.
Waaw, may ma yeggale ci Franc.
Combat ak Eumeu Sène bi mu taxawee. Tey nga toogoon li nga wax li nga waxoon.
Lan laa waxoon? Dama ne ku dul Reug Reug, man làmb xoolal Lamine. Léegi mën naa noppi, yéen ñëpp vous avez raison, man noppi naa.
Non, mais li nga wax
Non, du ma wax.
Non, yow li ngay wax kenn mënu ko dindi.
Man dama ne ku dul Reug Reug mënoo ci Franc dara, damaa fekkee.
Bon, li mu wax.
Ne nan jël.
loolu mu din.
Dama ne Tapha Tine ko mën fuuf te mën Reug Reug.
Franc.
Waxu bul ma jaxasee ak Bawol Bawol laa dëkk.
Déet, jaxasoo ma kenn yow yaa wax déet, man jaxasoo déet, mais dama man la Tapha Tine mën jaxasoo ma kenn, yow yaa wax nga ne ku Reug Reug mu may la Tapha Reug Reug, Reug Reug Franc rek Tapha Tine mën.
Bul ma non, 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 bul ma jaxasee ak Bawol ndax Bawol laa dëkk. Mais lii sañ naa ko. Baax na, waaw, baax na, waaw. Waaw, ku dul Reug Reug mënoo ci Franc dara. Waaw, baax na.
Bon, dama ko raaxal ba ci bara ñu ne Tapha Tine mën.
Reug Reug
Lamine, lam jee bari coow bari.
ci bëri, ci doole, ci xeex ba.
Tapha Tine du mag comme du bëri li mu la mag bariwul.
Déedéet, du mag. Bi muy dugg làmb sama kanam la.
Merci, li mu la mag bariwul te préparé dafa
Ma ni déglu fii li ma lay wax.
Li magee kan
nga wax lu am solo léegi.
Ah.
Nee nga mu ngi entraînement nangu man wax na ma moom woo téléphone.
Ndeysaan.
Te bu ñu dem ci masu diate bi ñu ànd ci otoom, mu ne ma vidéo bii nuy wax wulli dama koo jàpp pressé ko ba noyetul, moom moo ma ko wax. Mu ne ma barke Seydou Ndiaye Tapha Tine ma ko wax de.
Kan la pressé ba mu noyatu?
Mu ne ma vidéo bi ñuy wax ci Franc
Mu ne kan la pressé?
wuyul mu ne kan la préfet.
Franc mu ne ma dama koo jàpp.
Fan la woon loolu? Fan la woon loolu?
Bi vidéo bi ñuy wax nii. Nee na ma nee na ma
Entraînement lañ wax.
Waaw, léegi ana vidéo, léegi ana vidéo,
du victoire laa ko daanuwuma ko.
Entraînement MMA.
Nee na ma daanuwuma ko de,
ana vidéo.
Ah, gisuma ko de.
moo ma ne daanu ma ko de, mais dama koo jàpp.
Ku yor vidéo bi, yow yaa ko yor, yow yaa yor vidéo.
Moo ma man Tapha Tine ma wax man fekkewuma sax. Mu ne ma xam naa ko bu baax.
Ah, xam nga.